Mansour Faye, Farba Ngom et bien d'autres choses, hein. Les opérations désencombrement yi ñu amal jamono ji ci mbeddu Ndakaar yi. Mais justement, on va démarrer par ça, ci li nga xam ni mooy dundu na askan wi directement. Inondation yi ca Touba, gis nañ démb ak bërki démb taw yi mu fa taw metti na, wax nañ ko, waxati ko. Ndax saafara dina am ci inondation Touba yi, Zahra Iyane Thiam?
Jërëjëf Babacar. Sànq bi may nuyoo, bugguma woon te njëkk la nuyu sa invité, moo tax nuyuma le ministre Babacar Gueye. May am mbégte lool di bokk ak moom plateau, parce que c'est la première fois, yaakaar naa, ñuy bokk plateau. May aussi rafetlu taxawaayam ci réew mi. Boo seetloo moom, biñ koy xam, ñi ngi koy xam ci wàllu PDS. PDS yore woon fi réew mi, PDS jóge fi, président Macky Sall ñëw, APR ñoo ñu yore réew mi dem. Tey waa PASTEF a yor réew mi, suba waa PASTEF dañuy dem, mais lii mooy lii des, maanaam ñoo xam ne dañu liggéeyal réew mi waxtu bañ ko waree liggéeyal. Bu loolu jeexee, imma ñi ngi dem nekk ci seeni soxla, imma ñi ngi toog di wax li nga xam ne jaaroon nañ fa, erreur yi nga xam ne defoon nañ ko, résultat yi nga xam ne defoon nañ ko, ndax ñi fi ne mën di ko jëriñoo. Kon man damay am mbégte lool bokk ak moom plateau bi. Loolu aussi daf may permettre ma def transition ci sa question, parce que effectivement inondation yi, man jàpp naa ne du lu ñu mën a saafara.
Du ci ñoom PDS ga woon, du ci yéen APR ga woon, yéen ñëpp yor ngeen nguur, Pastef moo fi nekk yor nguur gi, waa Touba ñu ngi ci ndox mi ba léegi.
Waaw, xam nga lu tax bu Pastef métti? D'abord deux faits. Pastef ni mu ñëwee ci état bi, dafa ne damay ñëw régler problème yépp. Donc
Bon, après génnaat nañ ci, gis nañ Ousmane Sonko wax ni problème yi mënuñ koo régler taf taf.
Waaw, xam nga, mais toujours gor ca wax ja. Boo ñëwee ne lii dama koy régler, ñi fi ne mënuñu, nit ñi dafa am lu ñu lay yaakaare. Maintenant ñun su ma nee ñun mooy man ak monsieur le ministre bi fi toog, mën nañu comprendre Pastef ñëw au pouvoir ne non non, li ma waxoon mënatuma ko, parce que réalité bi da koy dab. Li nga xam ne bokkul ak wax coow rek, jëf da koy dab. Donc ñu mën ko ko nangul, mais ñoom dañ ci teg leneen lu gën a metti. Ministre bi ñu dénk secteur bi moo ne woon bi muy door a ñëw moom en 2024, nawet bi mu fa fekk du nawetam. Kon lépp lu ci am ci problème du moom. Kon tey fiñ koy xaar mooy, quand bien même xam nañ ne inondation du loo mën a régler ci benn fan wala ñaari fan, mais nañu sentir au moins ne plan directeur d'assainissement am na, nañu sentir ne y a une réflexion stratégique derrière boo xam ne di nga ne dans 2 ans, dans 3 ans, voire 5 ans ou 10 ans, définitivement je vais régler ces problèmes. Premier, ñoom seen première solution mooy ay bassin, mais bassin yi gis nañ ne d'abord mënatul contenir ndox mi, parce que ak ndox mi ni muy ñëwee, ñun mënuñu ko maîtriser. Dañuy yaakaar nañ ne fii ak année yii di ñëw yépp, taw bi day gën a bari, pluviométrie bi day gën a déséquilibré. Benn ensuite beneen kii bi mooy gis nañ ne bassin yi mi ngi lor nit ñi, ay famille ñi ngi ciy ñàkk seeni njaboot. Ça veut dire que la solution vient avec des difficultés. Kon yow, solution bi nga proposé à court terme muy indi ay pompe yoo xam ne seen mètre cube, seen volume bëri na, ñuy ŋànk, mais xam nga buy taw ngay fobeere du mës a wow. Donc c'est des questions comme ça. Ce qu'on veut, parce que gis nga réew mi fi mu toll tey, ñun bu ñu juuroon fii saako xeer, man de yërëm naa ko sànni ñi ne ci nguur gi, parce que dama jàpp ne jafe-jafe yi ñu jànkoonteel rek doy na leen mbubb ak tubéy, ba tax na li ñu war dootu fi nekk di leen xar. Mais li ñu war ñun ci situation réew mi ni mu mettee, situation réew mi ni mu jafe, mooy dimbale leen ñu gis yoon boo xam ne donte la ñu waxante woon ak askan wi laata ñuy ñëw, ñoom xam ne, ñun xam ne, askan bi xam nañ ne loolu mënatul ne, àttanuñ ko, Mënuñu ko te taxawuñu taxawaay boo xam ne danañ mën a am ay xarit yu leen dimbale, moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew. Kon ay la yéwén, jàpp naa ne taxawaay bi opposition bi war a am te ñoom ñu rafet war ko rafet. Tey pouvoir bi dafa war a rafetlu la position de l'opposition sénégalaise, parce que c'est une opposition républicaine boo xam ne dafa taxaw ne du ñu def comme yéen, du ñu toj, du ñu saaga. Ñoom ñi ngi doon wax dañ doon jàpp nit ñi n'importe comment, c'est-à-dire ñu dañ leen di yërëm.
Mais ça on y reviendra, ndax lu ngeen républicain républicain, ñu ngi jàpp opposition di leen tëj. Babacar Gaye, sur les ndax mbënd mi Touba, est-ce que am na solution? Peut-être oui, yan solution?
Waaw, xam nga lu xew rek nekk jàmbat. La xew Touba moo xew Kaffrine. Moo xew Kaolack, moo xew ci fépp foo xam ne ndox mi dellu na jël yoonam.
Maa ngi fàtte waa Bakel ak Ak waa Matam.
Ak waa Matam.
Te lii gën a ñëw moo gën a garaaw, ndax comme géej gi fees na, su ma naan géej gi mooy le fleuve Sénégal, barrage yi nga xam ne dañ bañ ñu toj wala dañu bañ ñu yàqu, def nañ li ñuy wax la chasse d'eau, mooy ubbi vannes yi, ndox mi jàll. Te ndox mi moom bu jàllee dafay inondé dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci wetu dex gi. Loolu mooy inondation. Bu ñuy wax inondation, en réalité mooy rivière wala fleuve bu génn fi nga xam ne moo fu mu daan jaar ba dugg ci suuf soo xam ne.
Ba ci wolof sax loolu mooy mbënd dëgg. Mbënd buñ ko waxee ci ndoxu dex bu génn ci lalam.
Waaw, c'est important pour ñi ñuy seetaan xam ràññee. Kon mu mel ni njaw des na xamit. Information yi mu mujj jot ci météo mooy Podor, seuil bi nga xam ne mooy seen seuil limite pour que géej gi bañ a lekk quartier yi nekk ci wetu dex gi, dépassé na de plus de 7 centimètres niveau bi mu daan niveau normal am. Kon nañu xaar foofu mbënn, maanaam inondation. Li xew Touba, comme ni ma ko waxee, dafa xew ci dëkk yu bari. Li ko waral mooy facteurs yi dañoo bari.
Loolu mooy ci leeral ba tey dañ koy wax mbënd, waaye waamee la tudd ci wolof dëkk pire.
Waaw, mun nañ jàpp ne waame la. Waame mooy li nga xam ne dafay wal. Taw bi bari na, ndox yi fi ñu war a jaar la ñuy jaar pour dem fañ daan dem. Fañ daan dem, nit ñi dëkk nañ fa. Li ko indi mooy àddina bi, nit ñi dañoo yokk, dëkkuwaay yi di gën di yokk, te comme suuf si àlla kuli xal il faut ñu dëkkee ko, te réew yi nga xam ne mooy suñu réew yi amuñu yenn doole yi pour aménager espace yi nit ñi war a dëkkee, waajal nit ñi fa ñuy dëkkee par ay canalisation, defar ay plan directeur yoo xam ne bu ëllëgee ka fay dëkk dina mucc. Ñun fa ñu dëkk ci Sicap, xam naa ne soxna si fa la dëkkee, ñun duñu inondé. Lu Ndakaaru taw
Sénégal de Sénégal ba léegi.
Li Ndakaaru taw taw duñu inondé. Lu ndox mi bari bari, Ndakaaru duñu inondé. Li ko waral
Sicap, Dakar Plateau.
Dañ koo waajal. Waajal boobu moom lañ waajalul Touba, moom lañ waajalul ci yenn dëkkuwaay yi nga xam ne mooy li xew ci dëkk kaw yi, Kaffrine ñun kookoo leenu ak ay jokkul mbeddu Nganda ak fu mel ni Nioro. Bi nga xamee ne sécheresse am na, maanaam bekkoor, askan wi mënatul jëriñoo suuf sa fa ne, mu toxu dem ci taax yi fu mel ni Ndakaaru, Kaolack, wala yeneen dëkk yi, yaakaar ne foofu la mun a liggéey pour am dara. Fa ñuy dëkkee, boo ko seetee, ña dëkkoon ci dëkk bu duñ fa daan dëkk. Gouvernement bi mënu leen wax du ngeen fi dëkk, waaye gouvernement bi waajalu leen leen ñu dëkk fa. Bu taw amee ba bari, ndox mi war a dem fa mu dëkk, ñii bi këram, ku mu fekk nga nekk ci yoon wa, dina la won ne la fii maa fi dëkk. Loolu
État Sénégal, à travers tous les régimes, Abdou Diouf, Senghor, Abdoulaye Wade, Macky Sall, l'État sénégalais est responsable de ça.
Babacar, man samay wax Li tax ma créé mouvement Manko Mucc mooy mouvement pour l'unité, la cohésion et le civisme. Man du ma am démarche politique pour di wax ak maanaam comme politiciens yi ñi nekk ci parti yi ni ñuy waxee. Loolu mooy indi nga naan diw wala parti diw wala gouvernement diw.
Ah, c'est pour ça que j'ai démarré par wax ni état Sénégal.
Waaw, moo tax analyse bi ma doon def mooy dama ne nguur gi, tudduma benn nguur, waajaluñ leen. Kañ la mu ngi dépendre ci gan nguur a fi newoon jamono bu ñu wax ne am nañu dëkk te kenn waajalu leen. Comme waajalu leen te ñoom kenn mënu leen tere ñu dëkk fa, muy indi safaan bi nga xam ne moom la nit ñuy dund. Dund nañ ko Ndakaaru, waaye nguur yi fi jaar dama xam ci as tuut, muy bu Ablaye Wade, bu Macky Sall, def nañ ba fañ daan dégg lu mel noonu presque jeex na fa, yeneen moo juddu.
En partie, oui.
Non, bu nit nangoo rek, maanaam li nga xam ne moom li ngay wax mooy li nga teg sa bët. Mooy am na jamono diggante Thiaroye, Pikine ki Dalifort, Grand Yoff, fu mu ci mënta doon, bu tawee kenn du fa dem. Jamono bi ñu toll, gouvernement yi fi jaar am na lu ñu def mat des na. Li tax mu des mooy am na ba tey ci Sénégal, ci région Cap-Vert, ay nit ñoo xam ne ñu ngi nekk ci biir ndox. La xew Touba, urbanisation galopante, maanaam bu gaaw boo xam ne kenn maîtriser wu ko, ñëpp fàq wuy ji Sëñ Touba. Muy seen bëgg-bëgg, muy seen droit, muy seen yelleef, ndax lañ fa yëg ci wàllu ngëm-ngëm moo ko indi, lañ fa séentu ca koom moo ko waral. Dañuy faral di wax, man bokk naa ñi ko gëm, budget Sénégal bi ñu xayma ci ay 5000, 6000 milliards, buñ ko jëloon teg ko Touba du tax mbënn ma jeex. Li ko waral mooy liggéey ba na mu dayoo ak na mu toll. Ndax pour nga régler mbënnum Touba, faw nga teggi ay nit fa ñu dëkk yóbbu leen feneen, faw nga xàlli yoon yoo xam ne dafay am ay rigole yu yóbbu ndox ma, il faut nga defaraat dëkk ba ba nit ñi mën faa ñëw dëkk si. Loolu li muy laaj ci alal, Sénégal amu ko. Il faut que mbir mi ñu wax ko ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba. Gouvernement ba ñu wax naan da ngay politique rek, ki fi ne li mu def baaxul, man su ma ñëwee dinaa ko régler, comme ni ko soxna si yam waxee léegi. Loolu muy politique politicienne ak muy populisme. Programme politique bu cohérent nga teg ko ci table ji, wax Sénégalais yi li nga xam ne moom nga mën, buñ la falee nga ne yem ca loola, moo gën ngay wax Sénégalais yi li nga xam ne mënoo ko, ba buñ la falee bu coow li amee doo am pexe génn ci. Loolu dafa dab ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi tey. Duma leen ci reprocher lu dul comme ni ko soxna si waxee léegi. Di digaate loo mënul. Politiciens yi dañoo mën loolu. Ku jég tey gi sax heure bii may wax, ñàkkul ñu ngi dig askan wi ëllëg loo xam ne buñ ci yegsee duñ ko mun. Loolu dafa war a jeex ci démocratie, loolu dafa war a jeex ci nañuy waxee ak askan wi, loolu dafa war a jeex. Naxaate ci politique moo war a jeex ci réew mi. Dafa am ñu daan wax naan duñu ay politiciens, politiciens yi ñoo yàq réew mi, waaye bi ñu ñëwee ci nguur gi ñu ngi ci lu raw liñ tuddee woon politiciens ci liñ nekkoon. Au moins politiciens yooyu seen résultat, ku ubbi sa gët gis ko. Fii ba ba ngay dem Kédougou, ba ba ngay dem Salimata, ba ba ngay dem Fongolimbi, ba ba ngay dem Elinkine, ku ubbi sa gët da nga gis li nga xam ne nguur gi fi jógee def nañ ko. Pourtant jàpp nañ ne defuñ fi dara, waaye loolu mooy waxu politiciens yi. Dama bëgg ñu jeexal ci loolu te jublu ci li mën a nekk. Touba, Kaffrine, Kaolack, Guédiawaye, Kër Massar, fu mu ci mënta doon, soxla yi benn la. Touba da cee am particularité. Li ko waral mooy Touba dafa nekk presque tey deuxième ville Sénégal. Ña fa dëkkee bëri lool. Département Mbacké ëpp ay nit ci département Sénégal yi, te ña fa nekk néew doole lool. Loolu moo gën a fësal li xew Touba. Borom Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak ki ko fi toogal tey te nekk borom Touba muy Cheikh Mountakha Bassirou, bu doon sagoom la fa xew du xew. Pexe yi mu am nag mu nga ca, mooy digle, mooy soññe, waaye muy génne alalam dugal ci. Waaye bu ñu dajale woon addiye Touba yépp du tax mënum Touba jeex.
Mi ngi def li mu mën, sëñ bi mi ngi def li mu mën. Sa Xam nañ ko, loolu mooy pàcc wi ñu jagleeloon waa Touba, mënul woon ñàkk, waa Matam itam, waa Bakel et cetera, di ndox mu bari mi leen sonal lool lool lool, te xëy na Matam ak Bakel jeexagul. Dafa am waa joo xam ne Pape Mahawa Diouf, sa ancien camarade parti, ñëwoon na fii bu yàggul dara TFM, am lu mu fi waxoon ci ASER.